Neex na, bëgg ngeen xaalis, bëgg naa xaalis. Billaay, xaalis neex na, xam naa ci dara. Sànna bu ma ci amoon saako du ma tëdd nelaw yaay dootuma ne.
Di leen ziar. Donc tey da leen di indil vidéo yow mi nga xamante ne da nga bokk communauté Tawfekh, nan ngay def ba mën a jëfandikoo formation yu bëri bëri yi nga xamante ne LSI Holding Business moom la def ci plateforme Tawfekh Market bi. Donc li ci njëkk mooy connecté sa compte bi, lii ngay am. Bu fekkente ne yow mosoo accéder formation yi, da ngay dem ci menu bi nekk fii à gauche, nga dem fu ñuy wax formation, nga jël bu njëkk bi mu am tomb bu bleu bi, nga cliquer foofu formation, mu demandé la. Te gis nga da ngay gis formation yi fi nekk, mais formation yi fi nekk, bi njëkk bi ñuy def carte Tawfekh bi, boobu ngay jël, parce que boobu mooy formation yi nga xamante ne c'est gratuite pour ñi nekk membre communauté bi. Ku bëgg a jënd yeneen type de formation pour gën a xóotal sa formation yi aussi, mën nga jël yooyu. Nga def demander accès. Boo defee demander accès, li ñu lay laaj c'est simple: sa adresse mail ngay remplir fii. Boo paree nga cliquer valider. Donc une fois que nga def loolu, yow da ngay am accès ci formation bi. Donc loolu mooy étape bu njëkk bi nga xamante moom nga war a def pour nga yow ci sa bopp nga mën a accéder à ces différentes formations yi nga xamante ne ñoo disponible foofu. Donc boo defee loolu, après équipe bi day valider sa accès ci formation bi. Une fois que ñu valider ko nag, boo delluwaatee ci sa compte, bu fekkee ñoom valider nañ ko, boo delluwaatee sa compte, lii nga fay gis. Comme da ngay delluwaat ci même place bi, da ngay dem ci menu bi, dem fu ñuy wax formation, nga cliquer formation fii. Gis nga fii da ngay gis ñu defal la accéder, doo gis demande, mais da ngay gis accéder foofu comme nu mu mel ni accéder. Donc su ma cliquer accéder, daf ma yóbbu ci sama Telegram, parce que formation yi ñoo ngi koy héberger ci plateforme, ci application Telegram, seen plateforme bi foofu nga koy amee. Boo cliquer accéder, da lay yóbbu directement yow ci sa Telegram, nga mën a suivre les formations foofu. Donc loolu mooy un peu procédure bi ngay def pour mën a d'abord accéder ci formation yi. Loolu moom mooy léegi damay ubbi sama Telegram rek mën a xool foofu. Gis nga bi ma tijjee sama Telegram bi, lii laa ci am.